Siyaare Baay Makki yo, ndax ñoo am fa nooraani. Nañu siyaare Baay Makki yo, ndax ñoo am fa nooraani. Ne nañu siyaare Baay Makki yo, ndax ñoo am fa nooraani. Ne nañu siyaare Baay Makki yo, ndax ñoo am fa nooraani. Ne nañu siyaare Baay Makki yo, ndax ñoo am fa nooraani. Waaw, waaw, Baay Makki waay. Nañu siyaare Baay Makki yo, ndax ñoo am fa nooraani. Waaw, waaw. Nañu siyaare Baay Makki yo, ndax ñoo am fa nooraani. Ne nañu siyaare Baay Makki yo, ndax ñoo am fa nooraani. Ne nañu siyaare Baay Makki yo, ndax ñoo am fa nooraani. Ne nañu siyaare Baay Makki yo, ndax ñoo am fa nooraani. Waaw, Baay Makki. Lay. Ne nañu siyaare Baay Makki yo, ndax ñoo am fa nooraani. Waaw, waaw, ci bayal ba borom kaala gi waay. Ne nañu siyaare Baay Xali yo, ndax leeram nga baawaan. Na nañu siyaare Baay Xali yo, moom leeram nga baawaan. Waaw, waaw, siyaare. Waaw, borom yoonu Makka.
Ak seen njaboot. Biñ parewaatee nag, léegi ñu dajale waa Baytit, waa sanc bi, waa Busra, seen jigéen ñi kese. Ñu ne ma bu alxames jaa nag, buñ toogee ba ngoon, dana am luñ faraatu ñun nañ daan def, ñu def ko dikk teg ko ci loolu, nga tegal ñu ko ci loolu Makki. Defe naa ne 8000 wala 9000 manqué it du bëri. Moom lañ ma jox. Ñëw ba suma kër, maa ak ñoom ñëw. Ñii fañ da ndawal buur, maa ne leen nañ leen may, waaye may it maa ngi yàkkamti. Moo am na koo xam ne moo mënul yàgg. Ñoom ñëpp seen doom yi, ña dikk ak ña dikkut, kenn ku ne teg nga 2 dërëm, 5 dërëm, fu seen xol toll, 10 dërëm, 1000, 100, lépp ñu dajale ko lillaahi wa rasuuli, di ko dokkeel la ko, dokkeele la ko. Lii xaalisab jigéen la, xawma góor gu ci bokk. Lépp jigéen ña ko dajale. Yëguma dërëm ab góor boo xam ne bokk na ci. Bisimilah, lillaahi wa rasuuli. Moo tax man leen gune yi ma woo leen na leen kaay leen tudd baat bi. Ndax xal yéen ñi borom alquran yëpp, luñ mën a xam moo de innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati. Kon góor mënta dem wacci jigéen. Sa baay mu ne leen lu ne moo da wane la ca do la ko do. Bu doodoon a góor duñ xam jigéen, buñ doodoon a jigéen duñ xam góor. Bu doodoon ak bëccëg duñ xam guddi, bu doodoon ak guddi duñ xam bëccëg. Bu doodoon ak noor duñ xam nawet, bu doodoon ak nawet duñ xam noor. Bu doodoon ak leer duñ xam lëndëm, bu doodoon ak lëndëm duñ xam leer. Buñ doodoon ak tuuti duñ xam ku rëy, buñ doodoon ak gàtt duñ xam ku njool. Bu Yàlla bindoon mel mbaam duñ xam mbaam ma mën a dox. Njaboot gaa ngi ak lañ bàyyi gannaaw. Fañ ci tànn ay kilifa, ñoo ñi mën a xoonte ñu xoonte. Kenn desut. Desewuñ benn dërëm. Joxe nañ seen doole yi, joxe nañ seen ñaq yi, joxe nañ seen warsak. Lépp da dékku yërmande Yàlla te jaaree ko ci yow. Lii moo de yoon wi, moo de sant gi. Mënuñoo wax nekk fi de tër te di da waxaat leneen, waaye sant la te gërëm nañ leen. Man maa ngi leen di gërëm man ci sa baay. Maa ngi leen di gërëm ci dëkk bi, ndax dëkk bi ñoo ko bokk. Wax naa leen ko keroog ci suma kët. Dama leen ne nag ku ci gëmm ñu nelawee say bët. Du yëfi bàyyi kenn, du yëfi maami kenn, jëf jël la. Jigéen ñi ñu sarte lépp mu dem, dara desu fi. Sëñ bi fa daan wax ne buñ lekk sébb ci dëkk bi, buñ fi dajale dara, ñii ñoo ko def. Ñii kat man nañoo sant.
Soo leen santee Yàlla sant leen, soo leen sant Yàlla sant, soo leen santee sa baay sant leen, soo leen sant sa baay sant.
Ci ndigalal xalifa bi Alaaji Mahmoud Makkiyu, Alaaji Yusufa, jërëjëfati. Sukkuran bi nihmatillahi, jasaakallaahu xayran. Asalaamaaleykum suñu yaay, suñu maam, suñu lépp, soxna Fatou Touré, yaak waa dëkk bi yëpp, ak soxna Anta Ndaw ak mboolem ñi ngeen àndal. Mbombi suuseeg ñoom ñëpp, daanaka boo ci tuddee kenn tudd nga ñëpp. Tudd nañ leen ci xol, ci kaddu, ci ndigal. Kaddu gi ndigal rek mooy li ko mën a yëgati. Ndigal yi nag benn la, ci kenn lay jógee, muy Alaaji Makkiyu. Alaaji Yusufa li mu wax kenn mënu cee teg dara. Waxam dafa gën a jotale, gën a rafet, gën a taaru, gën a matale ci lépp. Dugg na ci xol yi te li mu wax kenn mënta wax lu ko gën a kawe, ndax fekkee na démb, fekkee tey, Yàlla na fekkee ëllëg. Yàlla na Yàlla bàyyi ko ci sunu kanam. Waaye ñoom ñii toog ñooy miftaaw bi. Ñoo ibbi mboolem daayira yi war a ñëw te ñëwaguñu. Yéen, yéen a ibbi mboolem daayira yi war a ñëw te ñëwaguñu. Képp ku setal place bi, sa xol dana set, sa bàkkaar dana set, say aajo dana faju, sa tag dana tàggatiku, la lëjoon ci yow dana lijjantiku. Loola duñ ci mën a yaatal, duñ ci mën a xóotu, sant ak ngërëm rek la ñuy def. Nettali ci tuuti ci xistab jigéen. Umu Atiyata al Ansari yu, jigéen loon bu dëkkoon Madinatul Munawara. Wax na ci làmmiñam ci hadisu Yonent Yàlla Muhammad ne: "Xasawtu maa rasulillahi sab'a xasawaatin." Xare na juróom-ñaari xare moom Umu Atiyata al Ansari yu, te jigéen la woon. Xare na juróom-ñaari xare ànd ko Yonent Yàlla Muhammad te jigéen la woon. Moom moo ne: "Xasawtu maa rasulillahi sab'a xasawaatin fa kuntu asnaa lahum taamahum wa ana xalaftu fi rialatihim." Moom Umu Atiyata al Ansari yu moomu jigéen la woon te xare na juróom-ñaari xare ànd ko Yonent Yàlla Muhammad. Di leen toggal la ñuy lekk, bu ñuy xare mu wuutu leen seen bagage, jaay bakkanam ay nooni lislaam, te kooku jigéen la woon. Umu Salamata, Yonent bi dem na Makka, ñu ne ko tey doo wër Kaaba gi. Mbir mi jaxasoo lool, saxaaba yi ne force dañ wër Kaaba gi, ndax liñ bëgg mooy li Yonent bi bëgg dana am, te kenn mënul dox seen diggante ak Kaaba gi. Jaxasoo lool te Yonent bi amul ndigal ci Yàlla pour xeex, xuus ci ay noonam dem ci Kaaba gi. Umu Salama moo génnee xelaatam ne Yonent bi, yow loo def nit ñi def ko, loo wax ñu wax ko, reyal sa adiyu, watul te génn. Soo ko defee saxaaba yëpp danañ rey seeni xar, danañ wattu ànd ak yow. Kon almaratu dawratu li adaiha. Jigéen yàgg naa war a mën a joxe xelaatam ci lislaam, dafa am place ci lislaam. Bu njëkkoon jigéen kenn kontiwu ko. Place bi ngeen am ci diina, daraja ji ngeen am ci diina, Yonent bi moo leen ko jox. Yéen jigéen ñi, Yonent bi moo leen gën a bëgg, moo leen njëkk a jox place ci lislaam. Saaru qad samia Allahu qawla lati tujaadiluka fi zawjiha. Ku ne xam ne tuddee na jigéen saar muy suratu Nisaa. Waaye ku ne xam ne sababu nusul li tax qad samia wàcc jigéen la. Xawlata bintu Saalaba. Xawla bintu Saalaba mooy sababu nusul li tax qad samia wàcc. Te qad samia, Baqara ba Naasi, kaamil bi lépp, qad samia rek mooy saar woo xam ne ay boo ci dem fekk fa Allahu. Da nga fa fekk benn Allahu wala ñaar wala ñett. Ba Baqara Naasi, ba kaamil bi jeex, benn saaru qad samia ngay dem fekk fa baatab Allahu. Te Xawlata bintu Saxlaba boobu mooy sababu nusulab li tax qad samia wàcc. Kon jigéen am na place. Bu njëkkoon jigéen amutoon valeur, dañ koy jël bànneexoo ko, bu pare nga sànni ko. Wa isal mawudatu suilat bi ay sanbin qutilat. Jigéen ku amoon doom ji jigéen da ngay am kersawu, jàpp ne da nga am gàcc. Yonent bi moo ko fi jëlee. Kon am ngeen ay place ci Alquran, Yàlla di leen ko jox. Yonent yi jigéen di leen jur, imaam yi jigéen di leen jur, sëriñ si ñuy raamal di leen sukkal jigéen leen jur. Ku fonk jigéen ya, ku fonk jigéen, teral jigéen, di nga am maqaama bu kawe ci suñu Borom, ci kanam diina ji Rasulullah. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alaaji Yusufa, jërëjëfati.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، وآمنهم من خوف، وآمنهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. رحمتك ومفتاح الأقفال الأحدية إلهيتك وشمس المسائل الحقائق أسرار الفردية وكوكب لوامع أنوار الربانية وعلى آله حق قدره. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi nuyu taalibe yi.
Ne ñu ngi nuyu taalibe yi.
Di nuyu bokk yi.
Di nuyu mbokk yi.
Di nuyu soppe yi ak xarit yi.
Di nuyu soppe yi ak xarit yi.
Ci nuyoo bi nag.
Ci nuyoo bi nag.
Gannaaw buñ nuyoo sëriñ bi.
Gannaaw buñ nuyoo sëriñ bi.
Ak rakkam ju baax ji toog.
Ak rakkam ju baax ji toog.
Di suñ mag.
Di seen mag ñoom, moom mi di wax.
Da Alaaji Dramé.
Ñu koy wax Alxaaji Dramé.
Ñu ngi fay nuyoo taalibe yi.
Ñu ngi fay nuyoo taalibe yi.
Ci bopp.
Ci bopp.
Boo xam ne.
Ci bopp boo xam ne.
Alaaji Yusufa moo ne ca kaw.
Ci bopp boo xam ne Alxaaji Yusufa mii moo ne ca kaw.
Li mu wax mooy dëgg.
Ne Alxaaji Yusufa mii li mu wax mooy dëgg.
Siyaare bi.
Ne siyaare bi.
Gis nga ndaje sii.
Ne gis nga ndaje sii.
Ñu dajee fii.
Ñu dajee fii.
Ci ruq su ndaw sii.
Ci ruq su ndaw sii.
Mbooloo su ndaw sii teewee ko.
Mbooloo su ndaw sii teewee ko.
Ci jataay bu gàtt bii.
Ne ci jotaay bu gàtt bii.
Mooy ponkab siyaare bi gën a rëy.
Ne lii mooy ponkab siyaare bi gën a rëy.
Mooy ndey siyaare bi.
Mooy ndey siyaare bi.
Bu fekkoon garab la.
Ne siyaare bi bu fekkoonte ni garab la.
Lépp lu ngeen gis muy yëngatu ci dëkk bi.
Ne lépp lu ngeen gis muy yëngatu ci garab dëkk bi.
Car la.
Car la, car la gu jógee saxee ci garab gi.
Dàtt baa ngi fii.
Ne dàtt baa ngi fii.
Ndey garab gaa ngi fii.
Ne ndey garab gaa ngi fii.
Bànqaas boo yóotu.
Ne bànqaas boo yóotu.
Gajam ko.
Gajam ko.
Neex gam la neex.
Neex ga la bànqaas ba neex, meññet ma neex la ko.
Yëgal ne.
Ne nga yëg ni.
Dàttab garab gi.
Dàttab garab gi.
Moo fudd.
Moo fuddu.
Ba car mën a génn.
Ba car mën a génn.
Xob ak meññeent topp ca.
Xob ak meññeent topp ca.
Te loola mooy fii.
Ne te loola mooy fii.
Mooy Alaaji Makkin.
Mooy Alxaaji Makkin.
Mooy Alaaji Yusufa.
Mooy Alxaaji Yusufa.
Mooy borom Busra.
Mooy borom Busra.
Mooy fii ñu toog.
Mooy fii ñu toog.
Mooy daairatu Ra'su Ru'us.
Mooy daairatu Ra'su Ru'us.
Alaaji li du waxantu.
Ne borom Busra du waxantu.
Benn nga xam li mu wax.
Ne benn mu wax nga xam li mu wax.
Wala nga ñàkk xam li mu wax.
Wala mu wax nga ñàkk xam li mu wax.
Waaye li tax mu tuddee Ra'su Ru'us.
Ne li tax mu tuddee ko Ra'su Ru'us.
Mooy bopp bopp yi.
Muy firi bopp bopp yi.
Bopp yu rëy yeeg yu ndaw yi buñ dajee.
Ne bopp yu rëy yeeg yu ndaw yi buñ dajee xee.
Ya mag yeeg yu ndaw yi dajee.
Ya mag yeeg ya ndaw yi dajee.
Ba ca gën a rëy.
Ne ba ca gën a rëy.
Gën caa ànd ak sirru.
Gën caa ànd ak sirru.
Gën a am yaakaar.
Gën a am yaakaar.
Gën a tegu ci ndigal.
Gën a tegu ci ndigal.
Gën a dajeeg yërmande Yàlla.
Gën a dajeeg yërmande Yàlla.
Mooy daayira bii.
Mooy daayira bii.
Lu fi ne.
Ne lu fi ne.
Tey liyee ko jur.
Tey lii moo ko jur.
Lépp lu fi wàcc.
Lépp lu fi wàcc.
Liyee ko jur.
Liyee ko jur.
Boo déggee.
Ne boo déggee.
Borom Busra daan wax naan.
Borom Busra daan wax naan.
Rëbb du tuut ca rab wam rey.
Rëbb du tuuti kat ca rab wa mu rey.
Mooy daayira bii.
Mooy daayira bii.
Ak li ci des.
Ak li ci des.
Lii moo sabab lépp.
Ne lii moo sabab lépp.
Moo sos lépp.
Moo sos lépp.
Moo da jiitu ci siyaare bi.
Moo de jiitu ci siyaare bi.
Leneen lu ñëw.
Leneen luy ñëw.
Tegu ci gannaawam.
Tegu ca gannaawam.
Comme ni borom Busra jiitoo ci siyaare bi.
Ne comme ni borom Busra jiitoo ci siyaare bi.
De siyaare sangam.
De siyaare sangam.
Seydina Muhammad.
Muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Makkin tegu ca.
Alxaaji Makki tegu ca.
Képp ku bëgg la baax.
Ak képp ku bëgg lu baax.
Tegu ci yoon.
Te tegu ci yoon.
Foofu nga koy xaw.
Foofu nga koy xaw.
Mbir day am yoon.
Ne mbir kat day am yoon.
Moo tax buñ bëree ak buñ bëriwul.
Ne moo tax buñ bëree ak buñ bëriwut.
Buñ yàkkamtee ak buñ yàkkamtiwut.
Buñ yàkkamtee ak buñ yàkkamtiwut.
Sirru.
Sirru.
Du feeñ.
Du feeñ.
Sirru.
Sirru.
Du rëy.
Du rëy.
Sirru ñu bëri duñ ko xam.
Sirru ñu bëri duñ ko xam.
Te ña koy xam.
Te ña koy xam.
La ñuy néew néew.
La ñuy néew néew.
Du ñëpp koy nangu.
Du ñëpp koy nangu.
Loolu.
Loolu.
Mooy jataay bii.
Mooy jotaay bii.
Mooy bopp siyaare bi.
Mooy bopp siyaare bi.
Fii la ñuy jëlee ndigal.
Ne fii la ñuy jëlee ndigal.
Ndigal fii lay dellusiwaat.
Ndigal fii lay siwaat.
La ñuy nangu.
Ne la ñuy nangu.
Fii lañ koy nangoo.
Fii lañ koy nangoo.
Fii lay déparé.
Fii lay déparé.
Su fi déparé wut.
Ne su fi déparé hut.
Yëngatu bakkan rek la.
Yëngatu bakkan rek la.
Te loolu moom.
Ne te loolu moom.
Ñëpp mën nañ ko.
Ñëpp mën nañ ko.
Kon nag.
Ne kon nag.
Ñu ngi gërëm taalibe yi.
Ñu ngi gërëm taalibe yi.
Ci seen pas-pas.
Ci seen pas-pas.
Ak seen taxawaay.
Ak seen taxawaay.
Sëriñ baa ngi leen di gërëm.
Ne sëriñ bi mu ngi leen di gërëm.
Ay rakkam a ngi leen di gërëm.
Ay rakkam ñu ngi leen di gërëm.
Ay yaayam ñu ngi leen di gërëm.
Ay seen yaay ñu ngi leen di gërëm.
Ak njabootam yëpp.
Ak njabootam gi yëpp.
Ak mbokk yi.
Ak mbokk yi.
Mooy mbiib googu ngeen di dégg.
Ko dégg.
Képp ku ko dégg. Alliwaata moo ko jox.
Na leen wóor ne.
Mu ne kon na leen wóor ne.
Seen xajana lew na.
Seydi Alaaji Mouhamadul Makiyu, di nuyu mboolem ay rakam, di siyaare yi tamit li wajhillaahi karim ne mu ngi lay xoolee sa bëtu baay Mawlaay Seydi Alaaji Lahat, di siyaare mboolem njaboot gi, di nuyu mboolem taalibe yi fi teew ak soppe yi, xarit yi, andi jàmm yëpp. Nee na mu leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu daayira yi, di nuyu mboolem dawaayir yi nga xam ne teew nañ fi. Ne mu ngi am sant ak ngërëm bu baax ci bis bi nga xam ne mooy bisu 13 mai, di siyaara Mawlaay Seydi Alaaji Lahat. Nga xam ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu dafa wax ne taalibe at mu ne war na siyaare ji sëriñam, lu mu néew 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 néew, donte ne ñaari yoon la, war na ko siyaare ji sëriñam. Ndax taalibe lépp lu mu xam rek mu ngi ko xamee ci barke sëriñam. Loolu la seen xutbi bi wax, Mawlaay Seydi Hadji Mandaw: wa kullu ma hasaltuhu min barakat faltaqidanna faydahu min daxawaat. Lépp loo xam ne taalibe xam na ko ci barke, na jàpp ne loolu mu ngi ko amee ci barke sëriñam. Suñu wajur wi Seydi Alaaji Laay Xat wax ne taalibe saa boo xamee ne am na lu ko dikkal ci wàllu xéwal, mu takk ne loolu feneen la fa bay ko, wala Yàlla warsagal ko ko te jaarale ko ci barke sëriñam, na xam ne keroog la jant maarifaam jàpp. Te képp koo xam ne sa jant maarifa jàpp na, la nga xamoon ci Yàlla fa laa yem, du yokk te duñ ko joxaat keneen. Te loolu la jant moslu. Te ñi nga xam ne xam nañ ni ñuy julli la jant maarifa ba jàpp, nee na loolu moom bëriwul ci góor Yàlla yi. Ñu ngi sant kon bu baax, nuyu mboolem koo xam ne teew nga fi, ñi nga xam ne yéen a ñëw ziyaare si li wajhi Laahil karim, nga xam ne yéen a àndatoon ak Mawlaay Seydi Alaaji Lahat, mais mu ngi leen a sant di leen gërëm, ndax démb la woon balaay tey. Kon yéen a ngi feddali kóllëre goo xam ne yàgg na lool. Kenn ku si nekk def na sa xalal, def na sa dërëm, def na sa doole, waaye daf fekk ne Yàlla moo santaane mahruuf, mooy li nga xam ne mooy def njëkk, nañ ko def. Te Yàlla ngi wax di joxe misaal ci ki nga xam ne dafa jël xalalam financé ko ci yoonu Yàlla, muy lu baax, def ko te Yàlla tax ci sa fi sabilillah. Mu ngi koy misaal ne dafa mel ni koo xam ne da ngaa jël pepp suul ko ci suuf, pepp boobu sax màgg def juróom-ñaari gub, gub wu ne meññ def 100 pepp. Mais ki nga xam ne dafa jël xalalam financé ko ci yoonu Yàlla, noonu la payoram mel. Inna llaziina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim. Rawatina nag ñu def ko ci bis bi nga xam ne mooy le 13 mai, Yàlla jagleel ko suñu wajur wi nga xam ne kenn la ci góor Yàlla yi, mooy laay Seydi Alaaji Lahat, nga xam ne dafa ne ci milaadu samsiya, bu fekkee ne dañ see nattale Yonent sallallahu alayhi wasallam nu mu tudd, lu mu ju an mu juddu, mu ngi tombé le 13 mai. Kon kooku lépp loo xam ne dépassé na ko ci bis bi, ci Yonent bi nga ko dépassé wu. Lépp loo xam ne terangal nañ ko ko ci bis bi, moom lañ ko terangal. Waaye kooku dafa nekk koo xam ne moo tax Yàlla xamal ñëpp, innal wara kullaha bi saatihi xuliqat wa saatuhu wujidat li saati man naa nii. Loolu la Seydi Hadji Omar Ndaw wax. Kooku Yàlla ko njëkk a teral keroog bi nga xamee ne Jógee na si dernier baayam di Abdullahi, jëm si dernier ndeyam mooy soxna Amina, nga xam ne mu nga tombeek weeru rajab, laylatul haroba. Yonent bi salaa salaam keroog laylatul harobati Allah durra fi rajabin suma munaadi yunaadi muslihi fahmi. Loolu Seydi Hadji Malick wax, moo tax Seydi Hadji Malick wax fi rajabin laylatul xaraa qad hamalat bi noori rusulin wa amlaakin wa aslihimi. Nee na keroog xam na ko xam ne dafa nekk ci kaw asamaan si di jooru di xoo mboolem waa suuf si. Waaw, gaa yi ne kan moo xam ka doon xoote ak la mu wax? Seydi Hadji Malick ne man xam naa ko. Ñu ne ko ku doon xoote? Mu ne Seydina Jibril la. Lu mu wax? Mu ne tanabbahu anna nooral xatmi laylukum qad halla fi qiimatin min azharil qiyami. Nee na Seydina Jibril moo doon xoote. Lu mu wax? Mu ne yeewu leen, képp koo xam ne yaa ngi nelaw, képp ku nekk sa kaw lal, yeewu leen, ñëpp yeewu jóg génn. Seydi Amar jóg dajeeg sëñ Naar, Alaaji Makki jóg dajeeg sëñ Muntaxa, ne lan la? Kenn ku si nekk ne loo dégg laa dégg. Ñu ne kan moo xoote? Ñu ne xamuñ ko. Ñu mu woote xaat, Seydi Hadji Malick ne Seydina Jibril la. Lu mu wax mooy yeewu leen, képp kuy nelaw yeewu leen. Bu ngeen yeewoo nag bu leen ci xem. Tanabbahu anna nooral xatmi laylukum qad halla fi qiimatin min adharil qiyami. Ñu ne ko lu ñuy def? Mu ne an hatiroo baxiroo xayral buxoori wafrisu sijaadatin takriman ala qisami. Nee na bu ngeen yeewoo sangu ji leen ba set, sol jasneer yi, diwoo parfum yi, diw ba leer, laal tusngal yi ngir teral Moustapha, lal leen siyaada yi ki nga xam ne moom lañ ëmb tey, mooy gën ci mbindeef yi, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu. أسلم الأحباب بالمرجان لأنهم في الحب كالبنيان. أسلم الإخوان كالمرجان wala بالمرجان لأنهم في الحب كالبنيان. أسلم الطلاب بالمرجان لأنهم في الحب كالبنيان. Mbokk yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ci biir nuyoo boobu nag, ñu ngi ci jiital suñu kilifa yu baax yi toog, nga xam ne ñoo ñu may ndigal ñu yëkkati kàddu fii. La tax ñu may ñu ndigal moo de yoon boo ca nekkee ànd ca koo xam ne yaa ko yar, yaa ko jàngal, yaa ko ñemeloo, yaa ko teg ci yoon ba mu xam fu ñuy waxee ak nu ñuy waxee ba xam dara ci boppam. Kooku fu ngeen ànd dem fa ngay bëgg ñaari kàddu ñett yi ngay jottali nga teg ko ci loxoom, mu jottali la ko, jottalee ko ci sa ndigal ak sa baat ak sa daraja ak sa maqaama. Kilifa yi loolu la ñuy defal, muy li dalee ci Alaaji Mouhamadul Makkin ak Alaaji Xalifa Mouhamadul Muntaxa ak sëñ Arif Kanji ak Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaye ba tey suñ mbokk mu baax ñuy toog, suñ doomu baay ji baax ñuy toog, nga xam ne bii rek sëriñ baa ngi seede ci moom seede yoo xam ne boobu moom mu ngi toog, daayira Usru njiital Alaaji Yusufa ñu ngi toog. Kon moom it ci ñi joxe ndigal loolu ànd ca la bokk. Ñu ngi nuyu taalib yi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo solo awlaay saabi yi, waaye ñu ngi masawu jigéen ñi nga xam ne ñoo yendu ci kër yi doon defaral nit ñi. Kenn ku ci ne ñu ngi lay tàllal loxol jàmm, dala wax ne bépp soxla boo ëndaale yal na ko Yàlla faj, kuy tawat yal na ko Yàlla faj. Nuyoo bi daal, képp koo xam ne fàtte naa ko nga jéggal ñu ko, waaye ñi ñu jox ndigal ñoom seen nuyoo bi ëmb na ñëpp. Am na ay kilifa yoo xam ne ay kunta kunta lañ, fees dell ak daraja, fees dell ak wilaaya ki maqaama, bokk fu baax, bokk gën ci réew mi wala ñu bokk ci ñi gën ci réew mi. Yàlla dogal na ñu jël seen kaar ñëw teewee si bis bi ngir jëmmi Alaaji Makki, ngir jëmmi Mouhamadul Muntaxa, ngir jëmmi sëñ Arif ak sëñ Mouhamadoul Bachir ak kër borom Busra yëpp. Kon ñu ngi leen di dalal, di leen masawu coono, di leen siyaare ngir Yàlla. Yéen ci ay sorofaaw ngeen, ci yonent bi ngeen bokk, dëkk bi seen maam lañ ko tuddee, dañ ci ñëw ci kanam. Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ci teewee gi teewee lii, di santat Yàlla bu baax, ndax comme li may wax rek, yonent Yàlla Muhammad màgg na màggaay boo xam ne Amul benn mbindeef boo xam ne xam nga màggaayam gi ni mu toll. Ba yonent Yàlla, ba Yàlla ci boppam waxal ñu ne: "Annabiyyu awlaa bil mu'minina min anfusihim." Yéen jullit ñi laa la wax, yéen ñi gëm Yàlla laa wax ne yonent Yàlla Muhammad moo gën a xee ci yéen. Loolu boo bëggee dégg wax ci mooy fas wa nga yeew sa kër, na nga ko sañ a xeewee yóbbu ko marché jaay. Xeewi nag ba rey ko def ko ci 13 mai. Xeewi xar ma jàpp ganaar def ci 13 mai wala sa ngénte. Yow jullit bi, yow ki gëm Yàlla, pouvoir boobu nga am ci kaw nag wi, pouvoir boobu nga am ci kaw xar mi, bëy wi, loolu la yonent Yàlla Muhammad am ci yow. Moo indi ci benn firnde, benn waaye dafa laaj Alaaji Omar Ndaw ne ko: waaw, nit koo xam ne du mooy Yàlla mukk, day jàng alxuraan, di julli waxtu yi juróom, di dox ak mbokk, lépp lu ñuy baax, lu baax mu koy def, fu ñu wutee mbaax rek du ko tar. Mu tooñ benn waliyu Yàlla, martaba waliyu boobu jël waa ji rey ko, xalab ko safara. Waa ji la laaj de, Alaaji Omar Ndaw day laaj, ngeen diglu, nettali waxi jàmbur ci laa ne, loolu jarul kaalawu. Waa ji ne Alaaji Omar Ndaw: xanaa loolu du neex yonent Yàlla Muhammad bi, moom mi fi indi sariya bi? Waa ji bëttul sariya, day jàng alxuraan, di joxe wali waxtu julli juróom, tooñ benn wali rek, ñu faat ko yóbbu ko safara ci martaba wali bi. Alaaji Omar Ndaw ree ni ko: li nga wax xam nga nu mel? Mu ngi mel ni gaynde gu jur ci sutu. Ñun ay saalum saalum nag, xam ngeen luy sutu. Gaynde gu jur ci sutu nekk fa xale ya mooy doom ya. Ñu dem ba tàkkusaan, mu génn ànd ak doom yi dem ci territoire gajj bi wala ci forêt bi di foraatu lu mu lekk, gédd bëy jaar fa. Doom yi da fàdd ci bëy yi di lekk. Ni muy neexee sa ndey, lii nga wax noonu lay neexee Rasulullah. Loolu loo ciy xamee mooy martaba bu liiw, maqaama bu liiw. Te Yàlla jamono wax na dëgg, ci hadis la ko teg. Daf ne, hadis bi daf ne: "Man aada li waliyan faqad aasantuhu bil harbi." Képp ku ma noonal benn waliyu Yàlla rek, man Yàlla déclaré naa la guerre. Yàlla nag, képp ku mu déclaré guerre, maa ngi lay laaj foo taxaw. Boo taxawee, fooy taxaw ba guerre ak moom? Boo taxawee ci suuf si, mu ne la wàcceel suuf si, maa ko bind, doo fi guerre ak man. Nga bëgg a jël ngàndaay, mu ne la teg ko, maa ko bind, bind matière bi ñu ko liggéeyee, doo xeex ak man. Noo bëgg a def rek, mu ne la loolu maa ko fi indi. Léegi nan ngay def ba guerre ak Yàlla? Kon kooku du sotti. Kon nañ sopp waliyu Yàlla yi, nañ déggoo waliyu Yàlla yi, nañ siyaare ji waliyu Yàlla yi. Siyaare waliyu Yàlla nag, li muy baax baax ak li muy màgg màgg, siyaare yonent Yàlla Muhammad moo ko gën a màgg, mooy bii. Yonent Yàlla Muhammad, borom bu saa dafa génnee bis bi ne 13 mai, 13 fan ci weeru mai, ci la yonent Yàlla Muhammad judd. Kon bu Yàlla dogalee ñu am chance mën a teewee ak Alaaji Liw mu wax ñu dégg, weddi wuñ lam wax. Bañ ko weddi wutee ba pare, moom mu jóg jëm ca lam wax ngir gëm ko ak yaakaar ko, ñun ñu xam chance ba toll ni dem topp te ànd ci ak moom. Kon loolu war nañ cay sant Yàlla. Kon nañ sant Yàlla bu baax, ndax nee na képp koo xam ne bis bi màggal nga ko, yaa ña doon wat yonent Yàlla Muhammad keroog bañ ne kër Abdoulaye am na ngénti, magi Màkka ak gor ya génn bëgg faa dugg, Muhammad di liir, Amina jékki ci lal bi ñu war a génne liir bi wat ko. Tiyaaba ña nga xam ne ñoom la Yàlla defaloon, moom la Yàlla defaloon ña wati woon liir ba, tiyaaba jooju Yàlla defal na la ko yow mi màggal juddu yonent Yàlla Muhammad ci 13 fan ci weeru mai. Am na ñu koy màggal ci 12 fan ci weeru gàmmu Rabiul Awwal, wax nañ dëgg. Yonent Yàlla Muhammad moom la màggaayam xemut fenn. Tant bii ngeen gis tey fii la ne, waaye boo demee asamaan ñu ngi ko fa tànnal, nga jàll ci asamaan ba ko tiim ñu ngi ko fa tànnal. Xaalam boo dem ci aalami Yàlla yi tey ñu ngi màggal juddu yonent Yàlla Muhammad. Ndax borom bu saa ne bis bi bu ñëwee, nga yëg ak nga ñàkk yëg, mu agsi ci yow ak mu ñàkk agsi ci yow, juróom-ñaari taw dana laal suuf, li gën a néew. Du juróom-ñaari taw rek de, li gën a néew, lu néew néew dana mat juróom-ñaar, mu agsi ci yow ak mu ñàkk agsi ci yow, waaye ndox dana laal suuf ci juróom-ñaari gox ngir màggal juddu yonent Yàlla Muhammad. Kon nag bis boobu ku ci def sa dërëm wala sa jéego wala sa ñaq, xamal yaakaar. Te it nga defee ko ci barab boo xam ne muy Busra gii, ñu ngi ko tuddee yonent Yàlla Muhammad. Borom Busra ne ni ngay watee sa doom tuddee ko yonent Yàlla Muhammad, yëgoo ne noonu nga mën a sañcee dëkk wala nga wut place bëgg mu ñëw tuddee ko yonent Yàlla Muhammad. Te tuddee gi mu ko tuddee yonent Yàlla Muhammad daf ko leeral, ndax moom bëggam yonent Yàlla Muhammad amul frontière. Daf ne ku ma gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad, yow laa gën a bëgg ci sama bopp. Alaaji Liw, man nga maa ñaanal lu ne ci àddina, man a amiin, ba mu des nga ne ma Alaaji Liw, cofeel gi nga am ci yonent Yàlla Muhammad Yàlla na yokk. Soo ma ko waxee rek yaa may gaañ. Ndax lu toll ni benn bën bën a puso su ci yokkoo rek Damay toj explosé ndax man da yokk fees naa ci dell. Alquran mooy suma tool, Rasulullah mooy suma jiw. Kuy wut jiwu tool a tax, kuy wut tool jiwoo tax. Te moom yonent nee na yonent Yàlla Muhammad tey alquran ay toolam, yonent Yàlla Muhammad tey jiw. Kon mbir moomu, secret boobu, sirru boobu, ku ci Yàlla boole. Kon gëmal Yàlla, xamal yaakaar, yëqiinal ci sa bopp ak say soxla ne sa mbir suñu borom gërëm na ko, nangu na ko. Léegi nag ma wàcc tuuti ci kan mooy Alaaji Aliou. Xam nga wax nañ ñu ne ñu gàttal parole bi, dëgg la, danaa ko def, ngeen baal ma. Alaaji Aliou mi nga xam ne moo sàkk siyaare bi, sañ ci dëkk bi, ma bëgg cee wax tuuti. Daf di waliyu Yàlla boo xam ne maa ngi xee Sénégal, di xee Afrique, di xee àddina ne Alaaji Aliou benn waliyu Yàlla tegu ko tànk. Xamul lenn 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 loo xam ne Yàlla may na ko génn góor ak Yàlla te dugut may na ko Alaaji Aliou. Nëbb ak feeñe fi nekk. Téere yi dañoo bind ne bu àllaaxira bu jaam ñey dekki, yaramu neen la ñuy dekkee. Alaaji Aliou ne weddiwu ma ko, waaye man bokk ma ci. Man xawlaay saa bi yu laay dekki xaaree. Alaaji Aliou ne bu àllaaxira muhkamul amri mooy bastul ba ñuy peesee jëfi jaam ñi. Yaa xam tubaab nga, yaa xam pël nga, yaa xam wolof nga, yaa xam koo mën a dox. Li may wax Alaaji Aliou taa ko wax, sama seede yaa ngi nii toog. Nee na muhkamul amri, bastul ba ñuy peesee jëfi jaam ñi bu àllaaxira. Xam nga bastul boobu nag bokk teg bii. Xam nga bastuli àddina yi booy peese, boo tegee li nga xam ne moom ngay peese, teg poids bi dafay équilibre, nga am poids bi nga soxla. Waaye bastul àllaaxira demee wut noonu, déedéet. Bastul àllaaxira dafa wuute, maanaam li nga xam ne moom moo baax, loolu muy jëm kaw, li bon jëm suuf. Buñ tegee lu bon li fii, teg lu baax li fii, li baax mooy jëm kaw, li bon li jëm suuf. Alaaji Aliou ne man du ma dekkiwaale yaramu neen, weddiwuma ñu ko bind, waaye man xaawlaay saa bi yu laay dekkiwaale. Te bu duutoon dëgg, su ma ko solee, yére bi dana tàkk sama kaw, ñuy root teen yi ci àddina bi di ko fay mu tëdd. Yére bi tàkk ci sama kaw ba jeex, ma faatu dem safara. Ne bastul ba ñuy peesee jëfi jaam ñi bu àllaaxira, sama jëmm ji man Aliou moom lay dox, moo ko wax. Nee na àllaaxira ba balance ba ñuy peesee jëfi jaam ñi, billaahi moo ko wax, nee na jëmmam ji lay doon. Nee na bu àllaaxira bu jaam ñëpp toogee min awalin ila axir, te ndam wala gàcce foofu la am. Bu ñëpp toogee, yonent Yàlla Muhammad dana yëqooli ci biir nit ñi, fekk fuul bi yëpp toog, def benn jataay, def benn pénc. Ñu foog ne lu ne la yonent Yàlla Muhammad da xool wala lu ne lay seet. Muy séentu di xool, di xool, di xool ba seen Alaaji Aliou fa mu toog ci péncam àllaaxira, fuul bi yëpp toog. Mooy wax de, mu ne yonent bi na ñokket, ñu xàllal ko yoon ci digg bi, mu waaxu ba ca moom, mu ngëb ci loxoom ne ko: "Jógal yaag sa saaba yi, jógal yaag ñi nga àndal." Saaba yi ak Alaaji Aliou jóg, ñuy xuus mbooloo mi di dem, di xuus mbooloo mi di dem ba àgg ci xulamaaw yi. Xeet bi yëpp toog ne: "Ah, ndeke ñii ay xulamaaw yi lan, ndeke ñii mën nañuy jox xel, jox cër, mën nañuy ba xel, ndeke ñii ay xulamaaw lañ." Ñu génn xulamaaw yi, Alaaji Aliou ak yonent bi ak saaba yi ak borom Busra ak taalibe yi, ñu dem ba génn xulamaaw yi, dugg ci awliyaaw yi. Xeet yi naa: "Ah, kon lii ñii ndeke romb nañ ay xulamaaw, ay awliyaaw lañ." Xewuñ fa de, ñu dellu di xuus ba dugg biir sàppe lanbiyaaw yi, mooy yonent yi. Mbooloo mi nag ma waaw, ñun dañoo bëgg a waaru, ñii ndeke duñ sax ay awliyaaw, ay yonent lañ. Alaaji Aliou ak yonent bi ak saaba yi ak taalibe yi ba aljana, mooy busra gam am ci àllaaxira, ndax busra ñaar la ci am: busra ci àddina, busra ci àllaaxira. Alaaji Aliou nee na lii bu xamut nañ ko baraawoo, xam ne luppi na la bu sayre waxoon. Nee na lii bu xamut rek, ndax xeet wi yëpp jóg toog yuuxoo ko, xam ne luppi na. Ca kalma bi la ko wax: wa ahtina xaamay busaaratini kaamilatini fi daarayni. Nee na bi muy ñaan borom busra, bi muy ñaan busra, Yàlla dafa wax Yàlla ne ko: "Ñaari busra laa bëgg, àddina ci àllaaxira ak àddina ci àddina. Yow Yàlla, su fekkee moomu la àddina, àllaaxira rek nga ma mën a may busra, bàyyi. Su fekkee moomu la àllaaxira, àddina rek nga mën a moom, man cee maye busra, bàyyi. Dama soxla ñaari busra boo xam ne ku am kër fii da nga am kër fële." Di ko ñaan bu suñ borom nangul ko. Nee na keroog ko suñ borom di nangul, dafa gént ñu xar asamaan si daane ko ci kawam. Mu dégg benn kàddu, kàddu gi jàng ne: "Alaa inna awliyaa Llaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun.
Allazina amanu kaanu yattaquuna lahumul busra fil hayaati dunya wa fil axirati. Mu ne kañab yeewu def set mu sol ay dàllam rek dem Daaru Salaam seeti Alaaji Omar Ndaw. Gis nga bu saa dafa am secret, ngeen déglu ma. Bi muy jox Alaaji Omar Ndaw loxo rek, góor gu mag gi nga xam ne du wax lu mu xamul. Wa maa yantiqu anil hawaa la doon ci yonent Yàlla Muhammad. Moom Alaaji Omar du wax lu mu xamul. Bi ko Alaaji Aliou da jox loxo rek la jàng ay bi: alaa inna awliyaa llaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun, allaziina aamanu wa kaanu yattaquun, lahumul busraa fil hayaati dunya wa fil aaxirati, ci maqaadiru huruuf ak baat bu neex ba moom Alaaji Omar. Mu jàng aaya bi ne ko sa dëkk ba nga doon ñaan Yàlla nangul na la ko, tuddee nañ ko Busra. Aliou, am nga Busra àddina, am nga Busra àllaaxira. Képp koo xam ne nar nga am yërmande Yàlla wala yokkute, da nga am jàmm te da nga xam Busra. Loolu la waxoon. Kon waliyu bu mel noonu, jàmbaar ju mel noonu, ku ko am ci diine ji, war ngaa sant Yàlla, xam ne kenn yeesul la. Mag ñi fi jiitu, Alaaji Aliou daf leen joxoon xorma joo xam ne xam ci seen maqaama yi loo xam ne yéegal seen maqaama yi, fonk leen fonk boo xam ne nee na bi Sëriñ Tuubaa di bind taabat kulaati maal husaadi musamani hus bila kasaadi, Alaaji Aliou nee na bi ko Sëriñ Tuubaa di bind man la doon wax. Alaaji Maalik bi mooy wax tudaawilu nii amaakinu la anisan siwa sadwil xamaami alal xusuni, Alaaji Aliou mu ne bi ko Alaaji Maalik da wax man la doon wax. Maqaama yooyu ak garaat yooyu ànd ak loolu yëpp nag, maa ngi leen di xamal ne amul liberté, amul liberté de. Alaaji Omar Ndaw sëriñam. Garaat yooyu ak maqaama yooyu yëpp ak poids yooyu ak daraja yooyu, Alaaji Omar Ndaw mooy sëriñam. Alaaji Aliou ne na sama xol bi yonent Yàlla Muhammad ko jur. Ay dara la sant, jëmm jee sant dara amee, waaye xol bi moom ay dara la sant. Xol bi ay dara la sant, Rasulullah ko jur, Alaaji Omar Ndaw yar ko. Ma xamal la ne dem ak Alaaji Liwaat ci Alaaji Omar Ndaw, du Alaaji Omar Ndaw ko ngiiju, waaye du borom Busra ko ngiiju. Ndigalal yonent Yàlla Muhammad moo leen boole, moo leen boole ñoom ñaar. Moo tax deminam Daaru Salaam ak jëflanteem ak Alaaji Omar Ndaw lu ci bëree bëri, ñoom ñett seen jotaay, seen waxtaan, Alaaji Omar Ndaw mooy xam ak borom Busra. Moom nga dégg Alaaji Omar Ndaw naan daan ko wax ne su ma la gisee rek xam ne gis naa nit, ndax su ma waxee nga xam, soo waxee ma xam. Loolu ci nga cee xamee kan mooy Alaaji Liwaat. Te Alaaji Omar Ndaw ko ngëpp ko ci loxo ne ko ci sama lawtaat yi nga bokk. Alaaji Omar Ndaw bi mu na Alaaji Liwaat ci sama lawtaat yi nga bokk, ci lañ xamee kan mooy Alaaji Omar Ndaw. Lawtaat ñeent lay doon, kenn la ñuy topp mooy xutbu. Sëñ Omar Ndaw moo doon xutbu, ndax lawtaat ñeent rek, ñeent nit lay doon, ñeent ñooñu kenn rek la ñuy topp, mooy mujjat, mooy xutbu bi, mooy Masaalik Poroxaan. Léegi nag comme ci lawtaatam yi la bokk, xamee nañ ci ne kooku mooy kilifaam. Benn waay laaj na ma ne ma dama gis Busra bu ñuy julli dañuy xabdu. Maa ngi wax lu am solo ci ku diina ñor. Dama gis Busra bu ñuy julli dañuy xabdu, te Daaru Salaam gi ñu wax ne falaa Alaaji Omar Ndaw wéet, falaa Alaaji Laat wéeru, bu ñuy julli dañuy yor seen loxo. Li may wax Ablaye Cissé seede la, Ablaye Cissé Kër Mori San seede la ci. Dafa am ku ko laaj Baye Abdou Salaam Gudem. Laaj bii may wax di nettali laaj bi ak tontu li, Baye Abdou Salaam bu Gudem lañ ko laaj, moo indi tontu li. Dara du ci sama wax. Ñu ne ko Alaaji Liw buy julli day xabdu, su Daaru Salaam bu ñuy julli dañ xabdu. Laaj ko Alaaji Abdou Salaam, Baye Abdou ne ko Alaaji Liw ak Alaaji Omar Ndaw xandee wuñu woon julli, xandee wuñu woon julli. Wax na dëgg, ndax yéen ñii ñëw fi ngir Busra, ngir borom Busra, ngir yonent Yàlla Muhammad, kenn ku ne sa dëkk yaa ngi fa bàyyi jàkk. Bu fekkoon yëf yi ci biir jàkk ja la ne lii ñuy wër foofu rek la yem, du jar kenn de buusi. Kon àndee wuñu woon julli. Dëgg la, ci sariya ak sunna ak xaqiqa ci lañ àndoon. Waaye li ma bëgg a wax foofu yëpp mooy ki ñu am nañ ko xam, ki ñu am nañ ànd ak moom, ki ñu am nañ ci taxaw, nañ ci jàpp. Xamul benn waliyu Yàlla boo xam ne génn gi ci, génn gi ci. Te moom wax na ne mandat Alaaji Omar Ndaw bi moo ko mottali. Alaaji Laat wax na ko fii ne mandat Alaaji Omar Ndaw bi man Aliou Atta maa ko mottali. Waxam la de, du sama wax, ku génn jàppal keneen te ba ma. Loolu yëpp nag may delsi ci li ma wax, amul liberté. Taalibe jàmbur la, taalibe Alaaji Omar Ndaw la. Man loolu laa gëm di loolu laa ànd.
Kon nañ sant Yàlla bim ñu joxee wali bi Yàlla bu mel noonu, kaamil bu mel noonu. Nga xam ne am na genn góor Yàlla goo xam ne fekkee na jataayu Sëñ Omar Ndaw ak Alaaji Laata ñu toog, nee na muy gis gambi leer yoo xam ne toll ne ay bërigo di génn ci jëmmi Alaaji Omar Ndaw ji, di seey ci jëmmi Alaaji Laata ji. Te gamb bu ne bu génnee moom tànk topp kenn du xam ne muy toll. Moom ci la xamee ne kon yëf yaa ngi am na lu xew. Liñ ci mën a wax ak liñ ci mën a wax kenn xamul toll. Daan na may fii nit wird ne ko defal naa la ko ci sa tureel bi. Boo wirdaa mu ngay dox, boo wirdaa mu ngay dox. Alaaji li may na nit wird ne ko defal naa la ko ci sa sémmiñ bi. Boo wirdaa mu ngay dox, boo wirduwul mu ngay dox. Alaaji Laata ne na teen bu ma neex yoor sama goj, bu borom teen ba waxee ma aaye ko teen. Alaaji liw ne na man ku ma xamal affaire sa sëriñ laay jël avocat, kooku xëy na la te demagul yéen. Ku ma amal affaire rek sa sëriñ laay jël avocat. Kon nañ sant Yàlla bu baax. Temps bi xam na, parole yaa ngi ci kanam, waaye ñu ngi jéggalu ci guddal gi. Xëy na waxee wuñ ko woon nii, fa ñu xam ne parole yi nañ ko gàttal. Kon nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu ngi lay siyaar bu baax ci kaw topp gi nga topp Cheikh Mouhamadul Makin ak taxaw gi ko def. Ñu ngi siyaar ñu fi toog yépp, sag mbaax, sag yaatu ak sag maarifa bu ëpp, ndax du ñëpp mën a dégg sa wax, du ñëpp mën a dégg sa wax. Il faut nga am foo àgg dox tuuti mën a xam li mooy wax, te loolu nag dëgg la. Cheikh Mouhamadul Makin mooy xalifa bi, moom la fi Yàlla teg, mooy ñaan mu nangu, mooy joxe ndigal mu wéy.
Feddali kóllëre ñëw fii ci jataay bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di sant taalibe yépp. Tey yaakaar naa ne ku ñëw fii di nga xam ne lislaam rek mooy dëgg. Gannaaw loolu, ñi ngi nuyu aussi monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Mabo ci disponibilité am. Wax dëgg Yàlla, jamono ji xat na lool, waaye ñëw na jiite délégation bi, ndaxte àdduna bi pouvoir spirituel ak pouvoir temporel ñoo ànd. Kon monsieur le sous-préfet, ñu ngi lay nuyu ci turu population Ndiognick yépp, di la sant, di la gërëm, di la yóbbante nuyoo ci monsieur le sous-préfet Diouf, di la yóbbante nuyoo ci monsieur le préfet du département de Mbirkilaan, di la yóbbante waat nuyoo aussi ci monsieur le gouverneur de la région de Kaffrine, monsieur le ministre de l'Intérieur ak monsieur le président de la République. Gannaaw loolu, ñaan àdduna bi guerre boobu fay. Ñu ngi sàkku it ngeen ñaanal président élection yi nga xam ne ñi ngi ko dëgmal, muy élection député yi nga xam ne ñoo war a.
Kàddu gi ci benn point rek la jëm, muy ci wàllu tànt bi. Yàlla dogal na sëriñ bi ci sama loxo la ko tegoon. Yàlla dogal na sëriñ bi ci sama loxo la ko tegoon. Ñu nekk ci ak ay mbokki taalibe di ci waxtaan ak ñoom, di ci diisoog ñoom ba sunu Borom dogal mu yegg si fii. Manuma sant ñépp nag, waaye dina am ñoo xam ne dinaa seet seen tur, sant leen ci kanam sëriñ bi, ci kanam mbokki taalibe yi ak ay rakam yépp. Gannaaw bu ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant borom Busra alayhil xayru wa salaamu, ñu ngi sant yaay Maam Mbombe, ndax depuis ma commencé dox ci programme ba léegi mu ngi ma ca ñaanal guddi ak bëccëg, te noonu na ma lu mu yàgg-yàgg da nga am ndam. Di sant ba tey sëriñ bii nga xam ne moom itam moo na ci wetam, ñi bokk ci téye seen kurus ngir lan tànt bi mel nañu bëgg rek, ndax ñépp a ko bokk.
Maa ngi sant ba tey kenn ci say rakk, muy Sëriñ Basiiru Makki yu Abdul Waahidi. Bi nga xamee ne taxaw naa di laajal xabru bi, moo njëkk génnee 20,000 teg ko ci sama loxo ci sa kanam, ñu def ko ci xabru bi. Ma taxaw laajaat wàllu tànt bi, nga wooñu am foo ñu yebal, man ak moom ak Sëriñ Naar. Foog ñu yebal muy jëmm jii di Alaaj Baabu Jeng. Nga wax ñu ne bëgg naa mu dox ci jéego yam daan dox, ndax mosuñ cee ànd ak moom mu échec. Rawat na tey jii lañ gën a bëgg am résultat. Ba ñu demee yebbi kàddu yooyu ba ñëw di la wax ne dem nañ ba dikk, Sëriñ Basiru Makki Abdul Wahid yëkkatiwaat 50 000 teg ko ci sama loxo, non maa ko def ci tànt bi ngay laaj. Yëkkati hadiya boppam jox la ko ci sama kanam. Weeru koor waa ngi dëgmal, mu ne la maa la am lu ma la warlul ci weeru koor yi ba weeru koor yu jeex. Foog ma sant ko, gërëm ko. Moom sama sëriñ la, sama nijaay la, waaye daf ma topp di ma déglu ndeg sa jëmm ji. Fi mu ne nii su ma ko noon jox la Alaaji Màkkin temps ci xaalis, dana ko lijjanti jox la ko. Moom man rek lay déglu. Démb bi gars yi installé tente bi ba noppi, mu des essence bi war a taal groupe yi, digg bëccëg, naaj bi tàng na, te Kaffrine lañ ko war a jëlee wala Mbirkilaan, te amu waruwaay fas. Ma dem ba ca moom na ko oto bi laa soxla, bi may paree kanam Sëñ Moxtaar mii, munoo bul yeggali, ànd ak sofër bi ngeen dem. Ba noppi ne sofër bi na ko bu mu jënd gasoil, na ko bul jëndloo kenn gasoil, oto bi fu ñu la woo demal, waaye bul jëndloo kenn gasoil. Mu ne loolu da ko def xaddiyee njëg yow. Ñu dem jënd gasoil indi. Ba njëkkee ba ci yoon mu xoowaat ko ne ko mbaa jëndoo gasoil? Mu ne ko déedéet. Gan ñi bàyyeekoo Mbirkilaan tey, sunu kilifa gi yebal leen fi, commandant Ba. Noonu naa la dem naa ba bureau, ma woo ko téléphone, ma woo la téléphone jox la ko nga wax ak moom, ngeen waxtaanee siyaara bi. Nee na ma boobu ba léegi déggul ma. Ma ne ko waaw, mënoo ma dégg ndax daa am ci ma ne woon moo tax.
Bi yëpp ca Jaamal.
Ñu ngi sant ñooñu di leen gërëm.
Ñu ngi sant ñooñu di leen gërëm.
Sëñ Modou Gueye borom alquran.
Sëñ Modou Gueye borom alquran.
Ak sëriñ sorafaaw yi nga xam ne.
Mu ne ak sorafaaw yi nga xam ne.
Ñoom moom bis bi.
Ñoo moom bis bi rek.
Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.
Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.
Di rafetlu nag.
Di rafetlu nag.
Dëkk bi.
Dëkk bi.
Niñ taxawee ci set setal gi.
Niñ taxawee ci set setal bi.
Ndawal sous-préfet bi.
Ndawal sous-préfet bi.
Sa wax rafet na.
Sa wax rafet na.
Sëñ bi gërëm na.
Sëñ bi gërëm na.
Ñun ñoo demoon ci sous-préfet.
Nee na ñoom ñoo demoon ci sous-préfet.
Lam ñu waxoon lépp jëfee na ko.
Lam leen waxoon yépp jëfee na ko.
Commandant.
Commandant.
Alquran.
Alquran.
Dafa làmbo alquran.
Mu ne dafa làmbo alquran.
Te alquran mooy sariya.
Te alquran mooy sariya.
Te fi mu nekk.
Te fi ñu nekk.
Da liggéey.
Da liggéey.
Ku fa ne fa ñu foog ne yow lislaam bokkoo ci.
Ku fa ne da liggéey dañuy foog ne yow lislaam bokkoo ca.
Waaye moom réerewut lislaamam.
Waaye moom réerewut lislaamam.
Kon commandant ñu ngi koy sant.
Mu ne kon commandant ñu ngi lay sant.
Ak élément yi mu àndal.
Ak sa élément yi nga àndal yëpp.
Kilifaam gi leen xebal.
Ak kilifaam gi leen xebal.
Di sant maire yi.
Di sant maire yi.
Ko dalee ci suñ maire bi.
Li ko dalee ci suñ maire bi.
Alaaj Baaw Dieng.
Alaaj Baaw Dieng.
Ndëri Lum.
Ndëri Lum.
Ñim ko séqat.
Ak ñim ko séqat.
Ak seen kilifa ga ca kaw.
Ak seen kilifa ga ca kaw.
Ablaye Sidi Sow.
Ablaye Sidi Sow.
Ci seen pas-pas ak seen
Ci seen pas-pas ak seen yitte.
Jox ñu 100 000 ci tànt bi.
Na joxe na 100 000 ci tànt bi.
Ñu ngi leen ci sant.
Ñu ngi leen cee sant.
Di sant sëñ Daam Ka.
Sant sëñ Daam Ka.
Maire Jaamal.
Maire Jaamal.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ne wax dëgg Yàlla.
Xolam.
Xolam.
Dooleem.
Dooleem.
Poosam.
Poosam.
Mosu ko téyel Bousra.
Mosu ko téyel Bousra.
Di sant suñu baay.
Mu ne.
Di sant suñu Aliou Tyson.
Di sant it sunu baay. Aliou Tyson.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ne.
Borom hitte la.
Borom yitte la.
Lu ko coonaam may.
Lu ko coonaam may.
Du ko daw.
Du ko daw.
Nit ku baax a baax la.
Nit ku baax a baax la.
Barki démb mooy Njaay la fi ñëw.
Mu ne barki démb Njaay la fi ñëw.
Siyaare Baay Laay.
Ci siyaare Baay Laay.
Indi fi oto ceeb.
Indi fa oto ceeb.
Del siyaat tey.
Del siyaat tey.
Joxaat sëñ bi oto ceeb.
Joxaat sëñ bi oto ceeb.
Te démb otoom.
Te démb otoom.
Fii la yendu.
Fii la yendu.
Mu sol ci gasoilam.
Mu sol ci gasoilam.
Ñu ngi koy ak ndëri.
Sëriñ bi nee na ak Ndëri.
Kon ñu ngi leen di sant.
Kon ñu ngi leen di sant.
Bu baax.
Bu baax.
Meeru Thiaré.
Meeru Thiaré.
Mboolem allié maire yi fi daje.
Mboolem allié maire yi fi daje.
Sëñ bi sant na leen.
Sëñ bi sant na leen.
Gërëm na leen bu baax a baax.
Gërëm na leen bu baax a baax.
Ñi nga xam ne ñoom meeru Saare Kati.
Ak meeru Saare Kati.
Mu ne ñoom teew.
Nee na lii doy na sëkk. Nee na doy na sëkk, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp.
Gërëm naa ñëpp.
Nee na gërëm na ñëpp.
Xol sedd na bu baax a baax.
Nee na xolam sedd na bu baax a baax.
Xanaa ma yóbbante ay kàddu rek.
Nee na kanaa mu yóbbante ay kàddu rek.
Waaye it ma dalee ko ci Modou Fatou.
Waaye kàddu yooyu mu dalee ko ci Modou Fatou.
Dafa bëgg Modou.
Nee na dafa bëgg Modou.
Lii.
Lii di tànt bi.
Continuer ci.
Continuer ci yow Modou.
Bul taxaw, bul arrière.
Bul ci taxaw, bul ci arrière.
Da nga ci am ndimbalal Yàlla.
Nee na da nga ci am ndimbalal Yàlla de.
Lii wax nga ko léegi.
Nee na tànt bi wax nga ko léegi.
Foogul woon ne dana mel nii.
Fooguloo woon ne dana mel nii.
Ñi la jàppale.
Nee na ñi la ci jàppale.
Yow yaa xamee seen cant.
Yow yaa xamee seen ak cant.
Xëm nga ko jox ma.
Nee na cant googu xëmb nga ko jox ko ko moom xalifa bi.
Man yow laa la sant.
Waaye moom xalifa bi nee na yow lay sant de.
Na nga dëgër.
Nee na Moodu na nga dëgër.
Na nga taxaw.
Na nga taxaw.
Muntaxa jàppale ko.
Nee na sëñ Muntaxa nga jàppale Moodu.
Jàppale Moodu ci lim nekk.
Nee na jàppaleel Moodu ci lim ne.
Nekkal ci gannaawam.
Nee na nekkal ci gannaawam.
Nekkal ci kanamam.
Nekkal hit ci kanamam.
Sëñ Bass moom du ma ko wax, mu ngi ci.
Nee na sëñ Bass moom du ko ko wax ndax mu ngi ca.
Du ma ci tudd, du ma ko tudd.
Nee na moom du tudd sëñ Bass.
Moom lu ma bëgg rek.
Nee na moom lépp lu bëgg rek.
Bala may wax ma ne.
Bala mooy wax ma ne.
Jot na.
Sëñ Bass jug na moom.
Waaye yow.
Nee na waaye yow xalifa.
Jàppaleel Moodu.
Jàppaleel Moodu.
Ngëbal ko tànk.
Ngëbal ko tànk.
Su ko defee sant na gouvernement bi ba pare.
Nee na su ko defee nag mu sant gouvernement bi.
Ndëri.
Nee na Ndëri.
Gërëm nañ la yaag Alaaji Baabu.
Gërëm nañ la yaag Alaaji Baabu.
Ak ñi nga àndal.
Ak ñi nga àndal.
Ñu ngi lay yóbbante nag.
Nee na ñu ngi lay yóbbante.
Ci Macky Sall.
Ci Alaaji Macky Sall.
Lii mu tàmbali.
Nee na lii mu tàmbali.
Mu di courant bii.
Mu de courant bii.
Bëgg nañ mu tàkk balaa yàgg.
Bëgg nañ mu takk balaa yàgg.
Bu tàkkee.
Nee na su takkee.
Na ci yoon topp.
Na ci yoon topp.
Bu ci yoon toppee.
Nee na su si yoon toppee.
Na ci hôpital topp.
Na ci hôpital topp.
Bu ci loolu paree.
Nee na bu ci loolu paree.
École français bañuñ ko fi.
École français bañuñ ko fi.
Man de bañuma ko fi, bëgg naa ko fi.
Nee na moom de bañut ko, bëgg na ko fi.
Ndax borom barab bi noon na.
Ndax borom Busra moo waxoon ne.
Noon alxuraan.
Neewoon na alquran.
Doo ko dégg mukk.
Doo ko dégg mukk.
Te boole wala ci français.
Te dégg te boole wala ci français.
Kon kooku bañul njàngam français.
Nee na kon kooku wax loolu bañut njàngam français de.
École na ñëw.
Nee na école hit na ñëw.
Marché na ñëw.
Marché hit na ñëw.
Na yoon wi ñëw.
Na yoon wi ñëw.
Lamp yi bëgg nañ mu tàkk.
Lamp yi bëgg nañ mu tàkk.
Ñu ngi dëgmal nawet.
Nee na ñu ngi dëgmal nawet.
Jiwu wa baax bëgg nañ ko.
Jiw wa baax bëgg nañ ko.
Nañ ñu ko xeggalee Macky Sall.
Nañ ñu ko xeggaleel ca Macky Sall.
Bul ragal dara ni man danaa la ñaan.
Nee na Ndëri bul ragal dara, moom dana la ñaanal.
Bul ragal a wax loo bëgg ci commune bi.
Nee na bul ragal a wax mukk li nga bëgg ci commune bi.
Foo bëgg a dem.
Foo bëgg a dem.
Bu fa ragal a dem.
Bu fa ragal a dem.
Yaag sous-préfet Mabo.
Yaag sous-préfet Mabo.
Ak Jaamal.
Ak Jaamal.
Caare.
Ak Caare.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Dinaa leen ngëbal tànk.
Dana leen ngëbal tànk de.
Maa ngi ci seen gannaaw.
Nee na mu ngi ci seen ginnaaw de.
Waaye daal jiwu wa baax.
Waaye daal jiw wa baax.
Bëgg nañ ko.
Bëgg nañ ko de.
Engrais.
Ak engrais de.
Loolu daal nañ ñu ko yombalal.
Nee na loolu nañ ñeen ko yombalal.
Nañ ñu ko jàppandalal.
Nañ ñu ko jàppandalal.
Loolu xeggee naa, xeggee la ko, xeggee ko Macky.
Nee na loolu naka Macky Sall dégg de.
Jiwu daal bëgg nañ ko.
Jiwu daal bëgg nañ ko.
Na jàppale baykat yi.
Na jàppale baykat yi moom Macky Sall.
Na dimbale baykat yi.
Na dimbale baykat yi.
Na jàppale nappkat yi.
Na jàppale nappkat yi.
Na indi projet ci réew mi, jigéen ñi liggéey.
Na andi projet yi ci réew mi, jigéen ñi liggéey ci.
Forage yaa ngi fi.
Forage yaa ngi fi.
Ndox mi baax na, neex na.
Ndox yi bëri nañ, baax na, neex na.
Na leen financé ñi def tool yi.
Na leen financé ñi def ay tool.
Tooli maraîchers yi na bëri ci.
Tooli marché yi na bëri ci dëkk yi.
Maraîchers yi, xam nga ni ko tubaab waxee.
Toolu jardin yi.
Maraîchage yi.
Maraîchage yi.
Na bëri ci dëkk yi.
Nee na na bëri ci dëkk yi.
Na bëri ci dëkk yi.
Na bëri ci dëkk yi.
Ubbil leen projet yi ñu liggéey.
Ubbil leen projet yi ñu liggéey.
Yal na Yàlla jàppale.
Yal na Yàlla jàppale.
Yal na Yàlla dëgëral.
Yal na Yàlla dëgëral.
Yal nañ ci am ndimbal ak Yàlla.
Yal nañ ci am ndimbal ak Yàlla.
Aaye gi yal na sedd.
Nee na aaye gi yal na sedd.
Yal na xoom.
Yal na xoom.
Yal nañ ci am bayre.
Yal nañ ci am bayre.
Yal na bu mu xem fenn.
Yàlla bu mu xem fenn yaa Loo ci bëgg a def.
Ci bëgg a def. Yal na leen ko Yàlla defal.
Yal na leen ko Yàlla defal.
Loolu daal bëgg nañ ngeen xàggee ko.
Nee na loolu daal bëgg nañ ngeen xàggee ko.
Gouvernement bi.
Gouvernement bi.
Alhamdulilah.
Nee na alhamdulilah.
Sant Yàlla, ñu ñaan ko.
Sant Yàlla, mu def ñaan.
Mën a ñaanal ci guerre bi ci
Waaw, dëgg la, guerre bi yal na fi Yàlla def jàmm.
Nee na guerre bi yal na ci Yàlla def jàmm.
Noonu. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. اللهم صل على الموصوف بالجود والكرم. اللهم صل على سيدنا محمد الرفيع درجات الودود.
Billaay boo bëggee, ayo wallaay boo bëggee. Haula isa Yo alli yoy ki ko wax. Billaay du ko ndaw, Baay Makin du ko ndaw, Xalifa bi du ko ndaw, Seydil Ali du ko ndaw, Seydil Ali du ko ndaw, Baay Makin du ko ndaw, Seydil Ali du ko ndaw, Baay Makin du ko ndaw, Seydil Ali du ko ndaw. Ñun bëgguñ leneen feneen, yaa ñu doy sang bi. Billaay sang bi, ay wallaay sang bi, billaay sang bi, ay wallaay sang bi. Kuy ndamoo Baay Maki bu sora bu fa gëj, wallaay bu fa gëj, ay billaay bu fa gëj. Haula isaadi yo alli yoy ki ko wax, wallaay dee fi ñëw, ay billaay dee fi ñëw. Ñun bëgguñ leneen feneen, yaa ñu doy sang bi. Billaay sang bi, wallaay sang bi, billaay sang bi, wallaay sang bi. Kuy ndamoo Baay Maki bu sora bu fa gëj, bu fa gëj, bu fa gëj, billaay bu fa gëj, bu fa gëj, bu fa gëj, bu fa gëj, wallaay bu fa gëj. Haula isaabi yo alli yoy ki ko wax. Du ko ndaw, Baay Makin du ko ndaw, Baay Makin du ko ndaw, xalifa bi du ko ndaw, Seydil Ali du ko ndaw, xalifa bi du ko ndaw, Seydil Ali du ko ndaw, xalifa bi du ko ndaw, du ko ndaw. Kuy ndamoo Baay Maki bu sora dee fi ñëw, dee fi ñëw,